Dikkati naa lu décembre neex neex, bu leen fàtte ni janvier teru na, mel ni càkkaa ba gudd lool. Tribune yéen kaay ne ma compliqué lool, boole ci nag stress goo xam ni mar day taali. Sénégalais la ñu nar a dund ci weeru janvier bi mar day taali. Campagne électorale ba dina ñëw ak élection locale yi, élection locale yoo xam ni coow li nag du yomb, déedéet. Sunu gaynde yi nag ñu war leen ngemb ñu dem ca Coupe d'Afrique des Nations ba. Yéen kaayub des média bi dama Covid 19 mi ngi ci réew mi ba tey, lal fi basang. Omicron daal di teer yes ndorteelu janvier bii, kaa yi daal di yokku ba mar day taali. Sénégalais yi di girib girib lu fekk Omicron moo fa jaar. Tribune daal dina may xamal ne campagne électorale boo xam ne lu ne mën na caa amit, ñu daal di cay dugg. Bu noppee ba nu jóge ca ak jàmm ak salaam, war a teere ci élection locale yoo xam ne loo xalaat ci enjeu am na ca ci weeru janvier bii. Tribune ne ma ba tey boo moytuwul nag ci la ñuy xam kan mooy premier ministre bu yees bu réewum Sénégal. Serigne Mbacke Ndiaye ci Vox Populi ne man day jàpp naa ni Amadou Ba mooy doon premier ministre bu réew mi. Le mandat ne en tout cas président Macky Sall moom seseeku kuku bendu wazabanga. Yéene kaay bi ne ma boo ko tekkee mooy mi ngi jógee ci ndam di tàbbi ci ndam rek. Macky mayewul dara. Le Soleil yéene kaay ne ma président Macky Sall kay fa mu nu jëlee dafa mel ni fa mu nu jëmee ko gën de, ndax Sénégal nag bu doonu nit mënees naa jàpp ni ma ngay xoggaleeku. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall teg na xeer wu njëkk niki démb bu port bu yees bu Ndaayaan, lu toll ci 1200 hectare war a ëmb boobu le port. Terminal ba rek fa ñu teg conteneur ya war a toll ci 300 ci hectare. Laas yéene kaay daal di may xamal ne Macky Sall kay daal dinay xam le ni lañu jël ci suuf bari na, waaye képp koo xam ne laal nañ sëg yëf, président ne daañu la jébbal sag ndàmpaay laataa weeru février di jeex. Port bu Ndaayaan taxaw na. Laas dama maire bu Jas, maire bu Popenguine Ndaayaan ak maire bu Yeen, ñoom ñëpp ànd rafetlu projet bu yees bu président Macky Sall indi ca gox ba, jàpp ne nag seenu suqali manees na faa jaar. CAPS di kuréelu nappkat yi nga xam ne président Aliou Thiam moo leen jiite, di rafetlu bu baax a baax taxawaayu boobule port, xam le ni dina joyanti koom bu réewum Sénégal ci lu leer, ndax nag CAPS ne port bi day bu noppee mooy doon bi gën a rëy ci Afrique sowu jant. Moo taxit ni ki démb teeru nañu Macky Sall ak Alioune Ndoye ba mar day taali. L'info yéene kaay ne ma loo ci mënti déggit, moom président Macky Sall day ci campagne la nekkoon, di campagnal nag ay ñoñam jëm le 23 janvier. Yéene kaay bi xamal ma ne mi ngi dalloo rek. Président Macky Sall bu inauguré wul ma ngay teg ay xeer yu njëkk. Opposition ba moom ña nga dégg ndigal di xaar nag ñu ubbil leen yoon ngir ñu mën a campagne, waaye président Macky Sall, l'info yéene kaay ne ma xaarul, fii la fi dalloo teer bi woo àdduna. 31 décembre président Macky Sall xoggaliku yéegali mbagg wane li mu def ci réew mi. Port bu Ndaayaan bi nga xam ne ay ata ngi nii ñu koy dig jotuñu ci, président Macky Sall teg na xeer wu njëkk wa démb. Lii bu dul campagne, yéene kaay bi ne ma lumu. Moussa Diaw jàngalekat ne président Macky Sall mi ngi ci campagne tigi, te nag mi ngi jël avance ci opposition bi. Yéene kaay bi ne ma moo yey Macky Sall day fan yee tollu woon na foo xam ni sénégalais yi mere nañu ko. Moom président Macky Sall nag moo yey di baabaat askan wi. Sud Quotidien ne bu jéemee yey askan wi de société civile bi dafa mel ni seeni bët desu ko gaaw a muur. Sud Quotidien ne ma diggante dige bi ak réalisation bi xaar wa day yàgg lool. Président Macky Sall am na problème mu gouvernance. Président Macky Sall méngale coût social yi am ci réew mi jafe na ko, te ku mënul boole say njaboot uuf baa nga mën boole say njaboot beddi. Sud Quotidien ne ma dese ngaa mën a yilif sak askan. Laas ne dëgg dëgg président Macky Sall moom ma ngay campagne. Vox Populi ne Serigne Mbacke Ndiaye mi ngi xamle ni moo taxit ay ñoñam du leen may dara. Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr day gañee leen war, bu ñu ko deful président Macky Sall moom daañu ko abal ci lu leer. Boobu la mandat ne ma Mame Mbaye Niang ma ngay baab lebu yi ba faaf nag teg ci loxo Seydina Mandione Laye, doomu Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. Seydina Mandione Laye xamal Mame Mbaye Niang ne ko sa combat bi ngir gagné mairie bu Ndakaaru dinaa ko yenu, fas la yéene nag jàppale ci saayir ak ci baatin, xamal ko ni sa yar, sa dal ak mën a défendre say idée lii tax man Seydina Mandione Laye ma fas la yéene jàppale yow Mame Mbaye Niang. Waxtu wow scandale yaa ngi ni kur ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma waxtu wa nga xam ni góorgóorlu moom sonn na ci warum liggéey wala it lu mu am dundee, ña ngay sàcc suñuy milliards ci réew mi. L'Enquête quotidien daal damay xamal ne ay scandale la yoo xam ne daanaka mi ngi ñuy miirloo diggante SICAP, Poste, Poste Finance, IPRES, Trésor public ak SAR. Ay milliards nag la ñuy tojee yoo xam ne askan wi fii ci réew mi ñoo ko moom. Moubarak loo ne saafara gi du lenn lu dul teg ay daan yu wér te mat sëkk ci seenu ndodd. 24 heures yéen kaay xamal ma ne Abdoulaye Daouda Diallo day weddi na ne dàq nañu directeur général bu Trésor ak bu douane ci boppam. Libération yéen kaay ne ma 1176 milliards dugal nañ ko ci recette ci at wii ci réew mi, rawatina Ndakaaru jël Jóob. Vox Populi ne ma gouverneur tere na léegi supporté borom moto bu ci nekk ñaar takk der yi daañu la teg loxo. Waxtu wow Tribune Sport xamal ma ne sunu gaynde yi day ña ngay jëm ci Coupe d'Afrique des Nations di xaar nag seenu trophée gu njëkk diggante 10 fan, 14 ak 18 ci weeru janvier. Sunu gaynde yi nag war a sóobu bu baax a baax ci match poule ci boobu le kaan. Yéene kaay bi ne ma dikkuk Ismaïla Sarr ak bokkam ci kaan bii la ñuy laam-laamee. Waxtu woowu ba tey Tribune Sport xamal ma ne Tiwaawoon day am nañu léegi stade bu amu gazon. Seen maire Diagne Sy Mbengue moo leen jébbal gazon synthétique lu toll ci 100 ci million. Stade municipal El Hadji Moustapha Niang.
Bu Tiwaawan dalloo nag 7500 mètre carré bu pelouse synthétique. Daaneel ak Libération ak xibaar bii. Yéene kaay bi ne ma waxtu wa ñu ne dañuy fas yéene taxawal port bu Ndaayaan, quai de pêche bu Yoff moom kawtee fa amoon. Waa ji di Fàllilu Faal, ab xaritam moo ko tëral, defeenal ko, jël paaka ni tere put gi rendi kay mu daal di faatu. L'Enquête ne ma benn xale bu jigéen bu sàcce woon fii ci Pikine ma nga feeñee ni ki démb ca Côte d'Ivoire. Ñàkk tiit ci réew mi fi mu ne erreur la. Yendu leen ak jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat.
Ñu jaajëfal baax Mantoulaye.